7 waxtu ci télévision Futurs Médias, mbokk yi, ñu dellu kon di rafetlu ànd bi. Li ci penc mi la ñuy fas yéene tàmbali, ànd ci tey ak Mame Fatou Ndoye. Mame Fatou, ñu lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Ngoné.
Li ci penc mi, li ci gën a fës, gis-gis yi waroon na kon ci diggante syndicat jàngalekat yi doon grève, CUS ni dakkal na mouvement ma, altine dana dellu kon ci classe yi. Waxtu woowu CUSEMS moom di dëgëral sax ca bankuk loxo ga mu nekkoon. Ndongo yi kon tëral seeni pexe ngir wéy kon di am lu des ci seenum xel. Danañu ko càmbar ci kanam tuuti. Njàng moomu nag ci réew yu sakkan ci Afrique daal di nay sooke xam-xam googu ñu gis ni alal la. Expert yi UEMOA ñoom àddu nañu ci ngir xool nu ñu ko mën a gën a wéralee ci daara yu kawe yi. Daara yu kawe yooyu ak grève ba fa SAES sumb, syndicat jàngalekat yi, kii di Pierre Goudiaby Atepa ma nga cay dox tànki jàmm ngir ñu dakkal ko ba ndongo yi mën a dellu kon ci amphithéâtre yi. Sénégalais lambda tey ji Mbàkke Tambédou moom la ñu giseel, dawalkatu sareet la. Yaakaaram nag mu ngi ko wékk ci fas woowu akub sareetam ci mbir mi. Mel na ni kon ëllëgu Sénégal dalul xelam bu baax. Danañu ci dégg ca kanam tuuti tàggat yaram. Mame Fatou Ndoye moo koy faram fàccee ni sut ñu yaatal loolu lépp. Wàllu actualité, Mame Fatou, mu mel ni kon politique bi moo ci gën a fës tey.
Waaw, jërëjëf Ngoné. Ñu fësal li nga xamante ni mi ngi xew ci palais de la République fi ñuy wax ak yéen. Président Abdoulaye Wade di candidat ci ñaareelu pàcc bi di waxtaan ak cadre am, muy les cadres libéraux, ba pare ñi nga xam ne tamit ñoo fare ci société civile bi ak ñenn ñi nga xamante ni ay cercle des intellectuels la ñu bokk. Ibou Kane nag moo ñu teewal fële ca palais de la République. Ibou Kane, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Mame Fatou Ndoye.
Waaw, ñu bëggoon xam rencontre bi kañ la tàmbali ak mbir yi fi mu ne nii nan la tëddee.
Waaw, ni nga ko waxee léegi noonu la demee. Maître Abdoulaye Wade di candidat fal 2012, ñi nga lim la war a dajel. Waaye liñ leen mën a wax mooy ndaje bi dooragul, nit ñi commencé nañ ñëw ci biir salle bi, salle des banquets. Salle bi commencé na fees del nag, waaye maître Abdoulaye Wade génnagul. Nemmeeku nañ fi nag ay teewaayu yenn responsable ci PDS yu ci mel ne ay ministre sax, maître Souleymane Ndéné Ndiaye moom mu ngi fii ak Iba Der Thiam ak tamit ay ku ci mel ne Kalidou Diallo ak ñooñu ñu ngi fi ñoom itam ci salle bi. Xamaguñ nag ba léegi lan la ñuy waxtaanee, waaye lenn rek mën nañ leen koo xamal, ndax chaise yi ñu aménagé yépp, chaise boo ci gis am na benn livre buñ ci teg, maanaam benn téere. Téere bi nag titre bi nii la demee: Abdoulaye Wade ou le temps de la Renaissance. Maanaam Abdoulaye Wade ñu méngale jëmmam ak suqalikuwaat renaissance ci Afrique. Loolu daal loolu la ñu mën a jàpp ne xam naa tamit boo moytul kon du ñàkk ne dinañu waxtaanee jëf yi nga xam ne Abdoulaye Wade def na ko ci Sénégal ak ci Afrique, ndaxte loolu daal livre bi boo ko ubbee loolu lay mandarga wane yenn réalisation def ci ay nataal wax ci tamit. Loolu daal la ñu mën a jàpp, Mame Fatou Ndoye. Dooragul nag, ñu ngi fii teew, lu ci am rek dinañ leen ko yeggee.
Ibou Kane, ma laaj la, dafa mel ni rencontre bi dafa amoon ci benn hôtel de la place lañ ko njëkkoon fas yéene def. Lu waral ñu indi changement, coppite bi, yóbbu ko palais République?
Waaw, ndaje bi ñu ngi ko njëkkoon a jàpp fële ca Méridien Président, ca 17h la ñu waxoon. Waaye après nag ñun cellule de communication bi ñun ñoom la ñu woo, ñu daal di ñuy xamal rek ne dañ ko toxal, léegi palais lañ ko indi, waaye nag waxuñu lan moo tax ba léegi ñu toxal ko. Bu ñàkkul nag buñ ci amee lu ci leer rek dinañ leen ko jottali, incha Allah.
Mi topp candidat Abdoulaye Wade, ñu des ci wàllu campagne boobu ak jigéen ñi nga xamante ni ñi ngi ŋàññ lépp loo xam ne mooy répression, violence, en tout cas lépp loo xam ne mooy violence électorale. Kii benn femme la, mi ngi tudd Roxiatou Gassama, moom ak nag doomam dafa mujj gaañu gannaaw ba mu tombee ci benn manifestation, ñu boom ko fa, torturer ko fa. Moom nag li ko métti mooy ni que doomam deful woon dara, waaye dafa nekkoon fa nga xam ne waru fa woon nekk, ci tàng ba nga xamante ni waru ko woon fekkee. Ñu déglu kii di Roxiatou Gassama mu indi témoignage am. Ngeen nag moytul xale yi image yi ndax xaw na doy waar.
Liggéey Médina. Donc bi mu jógee foofu di wuti rue 6, fekk ñu am foofu taal foofu, am saxaar su bare bare, mu dem di wuti lu mu lekk. Mais à un moment donné policiers yi dañu chargé, bi ñu chargé ñëpp daw, mu tërxiis daanu. Bu mu daanu ñu jàpp ko.
Comme ñeneen ñi ñu jàpp it, dugal ko ci seen oto, dóor ko, torturer ko, maltraité ko, gaañ ko, gaañ ko ci gémmiñ ba am ay points de suture, mu am ay déchirure musculaire, am rein bi kii ñu gaañ ko ci. En tout cas yaram wi yëpp la ñu gaañati.
Mooy doom yaayu donc benn xale boo xamante ni boom nañ ko ci wàllu manifestation. Ñii nag nga xam ne ñooy femmes yi nga xam ne ñooy bokk ci caucus bi ñuy wax femme leader, di ŋàññi lépp loo xam ne mooy répression policière. Ci wàllu campagne bi ba léegi, ñu dem fële ca Fatick ngir fekk si suñu natango Dissa Préra, moom yi nga xam ne moo ñu toppal candidat Benno Bokk Yaakaar di Macky Sall. Macky Sall nag tey nekk fi ñu naan fiefam la di Fatick. Dissa, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Mame Fatou Ndoye.
Alors tey nag meeting bi, est-ce que démarré na ak activité Macky Sall ci wàllu campagne électorale bi?
Ok, jërëjëf Mame Fatou. Fi mu toll nii nag meeting bi démarré gul, ndax sax yegg guñ fa. Ñu ngi nii ci buntu Fatick, waaye pour ñu dugg biir Fatick sax ay problème yu rëy la ñu am, ndax dafa bare bare nit lool. Waaye li ñu mën a wax mooy ginnaaw mobilisation bu rëy bi ñu def démb ca Mbour, Macky Sall def na cap tey ci fu dem Fatick. Laataa nag mu yëg Fatick, def na escale Thiadiaye. Ci fàttali nag, ñu mën na jàpp ne ci premier tour ya, coalition Macky 2012 moo gañe woon gox boobee. Ci Thiadiaye nag, Macky ba mu fa yeggee lancé na appel ndax ñu doggale kii di président Abdoulaye Wade. Ci Thiadiaye tamit dig na leen, ndax dafa dig na leen ay tali yu bees, dig na leen tali bi nga xam ne dafa Thiadiaye ngeen leen Joal ba jëm Fissel Mbadane. Beneen mbir boo xam ne yitteel na localité bi te Macky addo jëm ci mooy li ñuy wax lycée. Thiadiaye am na lycée, waaye nag ni lycée bi mel dafa xaw doy waar. Moom nag Macky Sall nee na bés bu yeggee nekk président dina leen tabaxal lycée boo xam ne vraiment c'est digne du nom de lycée. Actuellement nag fi ñu toll nii ay Jakarta, benn cortège bu mag de Jakarta moo ñu teeru fële ca Ndiou Diouf pour ànd ak ñun ba ci biir Fatick. Waaye nag yegg seeguñu ci meeting ba, ndax embouteillage bu rëy moo am ci buntu dëkk bi, moo ñu teree yegg sa ci meeting ba. Xam naa fii ci kanam lépp lu si mënta am, Mame Fatou, dinañ leen ko yegg. Li meeting ba nag jàpp nañ ne dina am fi ñuy wax place HLM, route de Kaolack, Mame Fatou Ndoye.
Jërëjëf Dissa. Mu mel ni ngoone kon tey ñaari candidat yi ñi ngi waajal, mais ñoom ñaar ñëpp seen i activité commencé gul. Fàttali que Abdoulaye Wade mi ngi war a dajeek intellectuel am yi ak cadre libéraux yi fële ca Palais ba. Macky nag war a amal meeting fële ca fiefam di Fatick.
Mame Fatou Ndoye, du ñàkk incha Allah 20h l'incontournable ak Mame Ibra Kane. Kon xibaar yi gën a bari foofu. Ci wàllu xibaar yooyu nag ci la ñuy wéy taxaw ci njàng mi ni ñu ko junjee woon ci ndorteelu xibaar yi. CUSE nee na dakkal na kon grève ba mu doon amal. CUSE mooy cadre unitaire syndicat des syndicats de l'enseignement, ëmb kon ay syndicat jàngalekat yu féetee ci njàng mi. Altine danañu delluwaat ci classe yi gannaaw ay weer yoo xamante ni dëddu nañu ko. Waxtu woowu seen naataango ya bokkee ca CUSEMS, ñoom nee nañ la ñu ŋànkoon bawaguñu ko ba tey jii. Ndongo yi nag ngir bañaat mi ñu neenal ko wala mu bett leen njàng moomu, ñoom ku ci nekk yaa ngay jàppale sa morom. Fatou Bintou Konté, Adama Gaye.
Baadu mën nañu jàpp ni année scolaire bi ñu nekk nag dañ ko fas yéene sauver, ndax ajuma gi ñu nekk, syndicat bi nga xam ne moom la ñuy woowee CUSE, cadre unitaire des syndicats de l'enseignement, moom nag dafa décider bu lundi jotee mu dem jàngale ji.
Kuréel bi ñuy wax CUSE daje nañu tey pour xayma suñu ñaareelu plan d'action, di rafetlu bu baax succès bi nga xam ne am na ko. Tamit analyser aussi appel bi nga xam ne waa njàng mi ak njàngale mi, képp ñi nga xam ne ñooy yëngatu ci biir njàng mi ak njàngale mi, mooy parents d'élèves yi, mooy COSYDEP, coalition nationale EPT ak comité national du dialogue social, ñoo ñëw ba ci ñun ñaan ñu pour ñu ajandi xeex bi nga xam ne ñoo ngi koy def, mooy grève bi.
Ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy waa CUSE di naataango Souleymane Diallo yi nag, xam ne nañu nag ne seen mot d'ordre bi dañ ko suspendre, donc dañuy xaar élection yi jeex ngir ñu xoolaat lan la ñu mën a defaat ci seen point de revendication yooyu.
Mais nag am na leen lu ñu wax partenaires yooyu, parce que ñoo dox tànk jàmm ñëw ba ci ñun ñaan ñu ñu nangu leen ko. Mais wax nañ leen ne tamit ñoom tamit bu ñu génnee ci élection yi, parce que ñoom ñoo laaj ñu xaar ba ñu génnee ci élection yi, bu ñu falee président mu former gouvernement, ñoom nañu dox tànk yu mel noonu ba ci président bi ñuy fal ak ci gouvernement bu bees bi ñuy taxawal, ñaax leen pour ni mu gën a gaawee ñu jël éducation bi jëf ko priorité.
Ci waa CUSEMS nag, mu di cadre unitaire des syndicats des enseignants du moyen secondaire, ñoom nee nañu xalaatuñu te fas yéenewuñu delluwaat ci salle de classe yooyu.
Ñun waa CUSEMS, fu ñu newoon ñu ngi fa ne. Ñu ngi dérouler suñu 15e plan d'action ba lundi 19 mars. Ñu ubbi ay waxtaan yu rëy ci lycée yi ak collège yi, parce que ñun noonu la ñuy doxalee. Demain directoire bi dana toog continuer waxtaan, n'est-ce pas? Leneen nag lu ñu wax, cela n'engage pas le CUSEMS.
Ñi nga xam ne nag ñoom ñooy élèves yi te nekk ci classe d'examen nag, ñoom jàpp nañu ne toog dafa jeex, duñ fi nekk di xarati benn professeur, ñoom ñooy jàngal seen bopp léegi.
Dañuy def aussi ay cours d'entraide ñun élèves yi suñu biir, xam ne ñun ñoo mën a dimbalante quoi. Terminal moom du ay caaxaan, te instant bi 3 mois moom mënatuñ ko dabu.
Crise scolaire bi yàgg loolu, li nga xam ne moom mooy système éducatif bi nag, perturbation bi dafa yàgg loolu. Négociation yi nag ña ngi ko entamé fan yi ñu toll entre syndicats yi ak gouvernement bi, wante ba tey dara antuwut.
Fatou Bintou Konté, njàng moomu ci réew yi nga xamante ni ëmb nañu ci biir UEMOA dafa sooke, te gis nañu ni ñoom experts yi ndax am ndaje lañu ci amaloon fii ci Ndakaaru, njàng mi dafa nekk loo xamante ni alal la ngir bu ëllëgee nga mën a dem ak compétition sa yeneen i naataango. Gannaaw ba ñu gisee nag ni problème am na foofu, indi nañu ay solution, proposé kon ay saafara, rawatina ci daara yu kawe yi. Fatimata Ba, Germaine Dior.
Njàng mi ci daara yu kawe yi ci Afrique, rawatina ci suñu dëkk ak yi ñu wër, dafa sooxe loole jaaxal ñi nga xamante ne dañu am xam-xam ci wàllu woowee.
Dañoo seetlu ne jamono ji ñu toll dafa doon jamono joo xam ne li tax ab dëkk mun a jëm kanam, li tax ab dëkk am koom-koom bu taxaw moo di xam-xam. Université yi am nañu ay jafe-jafe ndaxte ñi soxla ñëw université ñëpp mënuñu leen jël, dafa am ay place yu doyul. Et xool xam nañ tamit ne suñu dëkk xale yi dañuy màgg, ñi di jàng dañoo gën a yokku. War nañu fexe ba nga xam ne dugg biir am ay jàng bu kawe droit la pour ñëpp ñu mun leen ko jox.
Boroom xam-xam yi jàpp ne war nañoo seetaat njàngale mi ci daara yu mag yi ndax bokk na ci luy jëmaloo réew kanam. Loole tax rek ba ñu joxe seeni xalaat ngir saafara yooyee jafe-jafe.
Dañoo war a xool xam-xam yu xare yi fi nekk, lu mel ni les nouvelles technologies de l'information, ñu dugal ko ci biir njàng mi. Toll nañ foo xam ne kuy jàng soxlawoo toujours ngay ñëw di toog biir classe. Bu ñu amul classe yu doy biir amphi, mën nañ utiliser ay pexe yoo xam ne képp ku soxla cours di nga am sa cours, képp ku soxla passer examen di nga am examen. Ndaxte nangu nañ ne fi ñu toll nii, ni ko UNESCO waxee, nit dafa war a jàng tout au long de la vie. Université dëkk bi moo ko moom, université askan wi moo ko moom, parce que askan wi la ñuy jël seeni impôt di ko dugal ci université. Askan wi la université bi war a jariñ. Kon dañoo war a dugal ñëpp ci biir, ñëpp ñi nga xam ne bokk nañ ci askan bi ci biir université bi, parce que buñ ko bàyyee ci diggante nguur gi rek ak jàngalekat yi, dina am lu des.
Professeurs yi gis ne réew UEMOA yi dañoo war a déggoo ci programme yi ci établissement supérieur yi, teg ci itam amal ay partenariat ngir njàng mi ci daara yu mag yi génn ci jafe-jafe yi mu nekk.
Beneen ponk sénégalais lambda ci la ñuy yegsi, ma ci laaj Mame Fatou. Mame Fatou, mës ngaa yëg saret?
Waaw.
Ci ban mboor yooyu? Ngeen temps yow
ci boor.
Yaa xale Dakar yu bari ñoo yem, yéen a yem. Mame Fatou Ndoye, du ñàkk ma boole ko ak Mbacke Tambédou. Mbacke Tambédou borom charrette la, di ci suturlu, am wekk yaakaaram mu bari kon ci façon woowu ak charrette am. Moom nag ëllëg li daal gis na ni xëy na mën naa metti, ba tax mi ngi ñaan kii toog ëllëg kon di jiite réew mi mu taxaw ci yitte askan wi. Ibou Diouf moo gisee ak moom, ànd ceeg Yaya Diallo.
Fas ak saret bi la yaakaar ngir mën a faj aajom fii ci Ndakaaru, te yenn saay Mbàkke Tambédou mooy doon vulgarisateur boppam, defar pano yi rek saa yu poos bi diisulee, naxanteeg waa mairie ci wàllu juuti bi, sol yëre liggéeyukaayam, du fàtte itam saraxe laata muy jublu ci liggéey bi, donte dina xam ne dina jànkonteel ak yeneen jafe-jafe ci bés bi.
Waaw, liggéey bi moom, comme ku yor saret fii nii Dakar, day xaw a metti daal, ndax chauffeur yi nga xam ne yaa ngi tase ak ñoom ci kaw télé bi, donte am nañ palaagu maire di fay, mais dañuy ñàkkal fayda, dañuy romb ci télé bi, dañuy wax jóg leen fii ak yooyu noonu, duñ ñu jox suñu respect bi war daal, surtout ñun borom sareet te dañoo am droit di fay maire chaque weer ñuy fay, kon war nañoo traverse télé bi.
Comme yeneen doomu Sénégal yi, Mbàkke Tambédou nag am na xalaatam ci doxalinu réew mi.
Waaw, ni ñuy defee politique fii ci suñu réew moom, ñoom ñëpp dañoo essayé, ñoom ñëpp daal Dañ leen a war a disqualifier. Ndax socialisme bi ñu fi ñëwee, nit ñi jëpp nañ leen ba jëlee leen fi. Gis nga libéralisme ni leen nit ñi def.
Sëñ bi Tambédou nag taxul mu am yaakaar lool ci ñuy yëngu ci wàllu politique.
Njiitu réew mi war a ñëw daal, man mën naa xaaruma ci ñoom dara, ndax comme ñoom seen idéologie yi ñu topp baaxul, te ñoom ñëpp ñoo bokk école yi ñu jàngee, ñi fi nekk nag ñi ñëw ñoo bokk école bu ñu jàngee, dañ leen war a disqualifier, teggi leen, wut ñeneen. Il faut sëriñ si ñu wax ne duñ dugg ci politique, ñu ñëw dugg ci politique bi, ndax l'islam diinul wa dawla, diine la ak état, il faut ñu boole ñaar yooyu.
Ngir soppi dundinu askan wi, mu ngi joxe gis-gisam ci ana lan moo war a doon taxawaayu président bi falu.
Waaw, actuellement nii fi mu toll nii moom, ku jël réew mi il faut nga wàññi dund bi. Tey tamit Sénégal du Ndakaaru kese, war nañoo dem ci dëkki kaw yi, ñooñu ñu defal leen ay route yu ñuy jaar, ndax da ngay jóge fii war a dem sa dëkk, comme man sama dëkk daal boo xam tey boo jóge woon fii war faa dem, heure bii nii boo fi jóge woon balaa ngay àgg di nga julli timis. Xam nga kon amuñu yoon buñ jaar, te ci dëkk bi lañ bokk.
Bari nañu doomu réew mi ñuy dawal saret fii ci Ndakaaru, li leen tax a jóg rek muy dundal seeni njaboot. Terewul nag ñu ngi bàyyi xel bu baax a baax ci lépp lu soxal réew mi.
Mbàkke dina defal benn tour ci Ndakaaru fii moom, leer na ma ni mës nga faa dem stade ndax wàllu tàggat yaram. Kon la ñuy tàmbali ak programme septième journée Ligue 1.
Jërëjëf Ngone, ñu wax nga dëgg, suba ñaari match am fële ci stade Demba Diop ci 4 waxtu ci ngoon, Gorée war a dajeek GFC, 18h, 6 waxtu Duc war a dajeek USO. Fële ca Saly, Jàmbaar war a jàkkaarloog Yaakaar mi nga xamante ni gañeegul bi championnat bi commencé ba léegi. Ñetti match yooyu nag ci wàllu poule A bi la. Beneen match boo xamante ni dina neex amateur yi mooy CSS nga xamante ni mooy leaderu poule A bi war a dajeek Linguère bu Saint-Louis. Match boobu nag dimanche lay am fële donc ci stade Maître Babacar Seye. Ci wàllu poule B bi, kii di Yego war a dalal Jaraaf fële ci stade Demba Diop, dimanche lay doon. Douane war a nag dajeek ñaari tali, ñaari équipe yu jegante. Ñaari match yooyu ñuy fàttali ni fële ci stade Demba Diop lay am. Ci wàllu football ba léegi, waaye ci 16e de finale coupe de la ligue yi, Ligue sénégalaise de football professionnel xamle ni match yi nga xamante ni prévoiroon nañ ko ci semaine bii di ñëw, dañ ko mujj aj gannaaw ba ñu defee benn réunion ak seen bureau démb. Dogal boobu nag ñu ngi ko xamle ci benn communiqué.
Mame Fatou Ndoye, ñu lay gërëm. Kon yegg si ci wàllu njàngat, fas yéene ci dalal suñu gan Pierre Goudiaby Atepa. Architecte la, waaye bi yoon dafa taxaw ci wàllu njàng mi ngir soweat mi mu bañ a neen. Dafa sumb ci subaam ndaje. Kon gise na ak waa SUDES fële ca daara yu kawe yi, wax ak ñoom dem sax du SUDES ñoo nekk ci grève, SAES la. Wax na ak ñoom ngir ñooñu it taxaw, ñooñu wax ak seen i naataango, seen i collègues enseignant professeur, woo leen ci wàllu patriotisme ngir at mi bañ a yàqu ci ndongo yi. Chérif Dia Diafara Ba.
Université yi nekk ci Ndakaaru daanaka perte nan lu toll ci 3 weer boobaak léegi. Jàngalekat yi nekk ci SAES ñoom ñu ngi grève ngir nag année blanche bañ a am. Pierre Goudiaby Atepa mi ngi ciy dox tànki jàmm. Ginnaaw bi mu dajeeg waa SAES, tey jàkkaarloo na ak syndicalistes yi nekk ci Sud-Est di sàkku ci ñoom ñu dakkal grève bi. Ginnaaw architecte bi, ñi nga xamante ni ñooy jàngalekat yi bokk ci Sud-Est, ñoom sax demun grève, wante ñi ngi tamit di sàkku ci seen naataangoo yi nekk ci SAES ñu daal di dakkal grève bi ngir mën a sauver li nga xamante ni moom mooy année scolaire bi.
Woote bi moo di jamono bii ñu toll, ñu xam ni ci li ñu réew mi tal ci pal ab président, xam nañ ni yu bare mënta ne. Ñun dañu ni kenn mënu ci mayuñu kenn mu yegg ca. Duñu ko jéggi, waaye duñu may kenn tamit mu jéggi. Ñu tudde ci tubaab année blanche, maanaam at mu nga xam ne benn jàng amu ca, kenn amu ca lijaasa, réew mi doxul fenn, demul fenn.
Étudiants yi ñoom nga xam ni grève bi ñoom la gën a laal, ba léegi ñi ngi ànd ak njàqare di jàpp ni seeni jàngalekat dinañ xool li nga xamante ni mooy intérêt étudiants yi ngir rek mën a jëlaat yoonu amphithéâtre yi.
Dellu ci amphi yi moo gën a important lépp lu ñuy wax nii, parce que solution yi ñuy wut nii léegi léegi kenn mënu ko satisfaire automatiquement. Ñun ñëpp mën nañu bokkoo ak SAES jéem a fexe reprendre cours yi lundi bii di topp, xaar président bu fiy toog.
Ñu jéem a wax ak moom et en attendant def benn sensibilisation ci population bi, ñu xam lu xew effectivement.
Grève bi nag bi mu tàmbaleeg léegi ëpp na 3 weer, muy benn semestre boo xamante ni perte nañ ko. Kii di Pierre Goudiaby Atepa rafet njort ni jàngalekat yi nekk ci SAES altine dinañ tàmbale li nga xamante ni moom mooy njàngale mi. Bu ko weesoo nekk, mbir mi day gën a metti ci étudiants yi.
Chérif Dia, ñu lay gërëm. Pierre Goudiaby Atepa moom la lay dalal, la ñuy dalal. Ñu lay gërëm kon ci sa teewaay fii. May la nga nuyoo.
Merci beaucoup, maa ngi nuyu ñëpp, di rafetlu invitation bi.
Ci loolu, comme ni ko reportage bi gisee, gis nañ tànk yi ngay dox ci wàllu université fële ci daara yu kawe yi. Lu waral initiative boobu? Da nga toog rek mu ñëw sa xel wala yàgg nga ko jël?
Bon, yàgg naa nag di yëngu ci mbiru enseignement. Man sax professeur laa woon école d'architecture. Waaye li tax ma jóg bi yoon, étudiants yi ñoo ñëw seet si ma, ni ma xam nañ ni nga doxaleek waa SAES, comme que ñun dañu sonn ci grève bi, dañu bëgg nga dimbali ñu, ñu mën a waxtaan ak ñoom. Bi ñu ñëwee seet si ma, ma seeti waa SAES, ñu waxtaan, juboo ci kàddu. Mu ni leen ne comme que problème bi problème mu état la, li ma ci mën mooy gunge leen ci borom réew mi, njiitu réew mi, mu recevoir leen, ñu discuter, parce que seen revendication yi c'est légitime, maanaam ay revendication yoo xam ne war na ne. Bi ma leen yóbbee ci président, président jël ay ndogal, joxe ay directive, waaye ba tey kenn defu ci dara. Ma dem voyager, dellu si, étudiants yi ñëwaat ni ma: waaw grand, ñun daal ba tey delluñu ci amphithéâtre yi, te bu continuer nii du baax, loo ci mën? Mënim bon, ci sama xam-xam ak ci sama xalaat, fileeg élection yi kenn mënu ci régler problème. Politicien bu la ci wax ne dina def lii, waxu politicien la. Kon nag li ñuy def mooy nañu jël 100 fan yoo xam ne enseignants yi dinañu dellu. Bu 100 fan yooyu paree, ñu toog diisoo gouvernement bi fii ne. Bu dee kii mooy continuer, ñu xool ak moom. Bu dee keneen ay ñëw tamit, ñu toog seen mbiru enseignement nu ñu koy régler dans sa globalité. Maanaam du ñu ñëw rek parce que ñii dañu bëgg ay logement wala ñii bëgg ay indemnité ak yooyu. Dañ koy seetaat, maanaam li ñu defoon il y a à peu près 30 ans, les états généraux de l'enseignement, ñu seet ak ki fii ne, ki fi Yàlla teg, ñu toog waxtaan ak moom, seet nu ñuy saafaree problème bi, parce que problème bi c'est important. Li ma leen wax tey ci suba mooy li gën a am maanaa ci réew ñun, suñu richesse, maanaam suñu am-am, li ñu am, li ñu Yàlla may, du pétrole, du leneen, xam-xam la. Kon nag éducation moo war a tax ba réew mi jëm kanam. Jox naa leen sama exemple, man Médina laa jógee. Sama différence entre man ak ñi nga xam ne ñoom laa doon àndal te Yàlla mayu leen ñu egg fi ma egg, éducation rek la. Kon nag nañu jël mbiru éducation très au sérieux. Moo tax ma ni leen lii, 100 fan yi may laaj, nañ ko jël expliquer lan mooy éducation, parce que dañuy wax éducation rek waaye nit ñi xamuñu lan.
Mais ci wàllu woowu, sànq ci reportage bi yaa ngi gisee ak waa SUDES, ñoom grève ñu, mais SAES mi nga xamante ni fi ñu toll nii ñoo waral coow li, ñoom ñooy grève. Est-ce que sa 100 fan yooyu loolu nga leen proposé, ñoom d'accord nañ ci? Parce que mel na ni ànduñu.
Ñu ngi ciy waxtaan, parce que waxtaan naa ak ki ñuy wax Mara, seen jiit jooju. Defe naa ñoom fi ñu ne, ñoom seen bopp sax bunt la ñuy ut, parce que xam nañ ne seen grève kenn bëggatu ko, kenn bëggatu ko, askan bi bëggu ko, parents d'élèves yi bëgguñu ko, kenn bëggu ko. Ñoom nag defe naa bunt la ñu, mais comme ni mu ma ko waxee, dafa ni ma: Pierre, bon, yow sa étude, sa cabinet, yow yaa ko moom, lu la neex def ci, waaye man comme que ñaan nga ma dara, may ma ma seet sama gars yi. Dañ ci waxtaan pendant le week-end. Defe naa incha Allah fii rek lundi war nañu am solution boo xam ne dina satisfaire ñëpp.
Est-ce que d'accord nañ tam ak yow ci li nga junj, li nga ni situation bi fi mu toll nii, élection yeeg yooyu, mënuñu fi trouver benn solution ndax xamuñu ban gouvernement moo fi nekk? Est-ce que ñoom xam nañu?
Mais loolu ku ko comprendre, ku demul école sax mën na ko comprendre. Astama ak ñoom, defe naa dañuy dëgër dëgër rek. Bon, dañuy dëgër dëgëral parce que dem nañ ci grève, mais ñoom sax war nañ xam seen bopp ne bu ñu demulee lundi wala mardi, nit ñi dinañ leen commencé jëppi, te loolu benn syndicaliste bëgg ko. Kon nag maa ngi leen di ñaan, waa SUDES ñaan nañ leen ko tey ci suba, maa ngi leen di ñaanati ñu dimbali ma, ñu dimbali askan bi, ñu yërëm xale yi nga xam ne ñoom jàng la ñu bëgg, ñu dimbali leen ñu dellu jàngale ba 100 jours du dara.
100 jours yi nag, ñu seet nu ñuy ñoom sax nu ñuy organiser seen bopp, parce que ni ma leen ko waxee tamit, seen revendication yi c'est légitime, loo xam ne war na ne bi ñu demee ci président, président dafa ni leen: mais lii xaw ma ko woon, waaye li ngeen bëgg moom c'est clair, loolu moom c'est normal. Te wax naa leen sax, yokk naa ci ne yéen sax li ngeen naaj doyul, doyul, parce que boo gisee normes yi, normes internationales yi, dëkk bi nga xam ne moo ci gën a arriéré, dañu ne la ne 100 nit bu ne population foog mu am ci au moins ñaar ñu am bac. Ñun benn sax eggaguñ ci.
Mais ci wàllu woowu ak li nga ne jàngalekat nga, situation bi presque chaque année muy dellusiwaat, il faut que enseignants yi yëngu. Est-ce que du ngeen ci mën a wut benn solution définitive boo xamante ni ñu bañ a dund lii
Loolu nag loolu nag, loolu yaa ngi loolu, ça c'est la clé de la solution, parce que loolu laa doon wax, moo tax ma ni leen 100 jours yi buñ ko bàyyee, après les 100 jours qu'on reprenne li ñuy wax les états généraux de l'éducation, saafaral mbir mi benn yoon mu jeex. Ñu xam ne pendant 5 ans dañuy signer benn pacte boo xam ne pendant 5 ans kenn du grève. Mais 5 ans yooyu nag dañuy seet nu ñuy toogeek nit ñi, enseignants yi, étudiants yi, élèves yi, parents d'élèves yi, seet def les états généraux, parce que encore une fois réew mi boo leen bëggee mu dem kanam, foog nit ñi dem école. Réew moo xam ne nit ñi jànguñu, réew mënul a dem.
Mais laaj bu mujj bi, instant yi parents yëpp li ñuy tiit, étudiants yeeg ñëpp, mooy at mi neen. Est-ce que am nga ci yaakaar, yaa ngi naan week-end bi lundi, que ni année bi du mën a?
Non, am naa ci yaakaar, am naa ci yaakaar bu mag, te bu ma ko waxee am na fu ma ko teg.
Ñu lay gërëm di la sant, Pierre Goudiaby Atepa. Yaakaar ni loolu nga sumb kon jàmm dina ci am ba ñëpp mën a dellu kon ci amphithéâtre yi, at mi kon mën a am fu mu mujj. Ñu koy gërëm di ko sant, gërëm kon mboolem téléspectateur yi ñu jàkkaarloo loon 19h ba léegi. Incha Allah 20h l'incontournable, Mame Ibra Kane kon dana fi teew. Jërë ngeen jëf.